Ca jërë ngeen jëf yéen suñu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaante ak mbégte bu baax a baax ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey nag ma fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam. Naam, mën naa ne nag gëj na fi, mais lépp ci gëstu ak lëlu ci la bokkoon. Ki may dalal tey nag mu di Serigne Seydina Cissé. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ci lépp loo xam ne jëm na ci xam-xam. Waaye laata may ñëw ci suñu programme, damay bàyyi Seydina Cissé mu nuyoog mbokku askan wi.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu waa 221 people, di leen ziar bu baax te di rafetlu seen liggéey ak seen taxawaay, di wax ne kër gi moom suñu kër la. Xaw na xëy na xaw nañ fi géej, waaye nekkoon ci ay mbir rek moo ko waral ak yitte jamono yi ak yitte doomu aadama yi, waaye kër gi moom suñu kër la. Ñi ngi nuyu waa réew mi yëpp nag, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi te def ko ci réew wër àdduna yëpp, di la déglu ci say question.
Tarkalla, jërëjëf Serigne Seydina Cissé, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane, dalalaat la niñ koy def ak say naataango yëpp. Amaat kontaane ci nuyoo set yooyu to ànd ak dal. Acca, tey nag fas yéene nañoo waxtaan ci xam-xam, waaye lépp dañ koy tënk ci juróomi ponk, waaye lépp ci xam-xam lay dellusiwaat. Lii dinañ dellusiwaat ci ñaan bi nga xam ne yaa ngi ko faral di def, waaye paj bi nga xam ne Yàlla may na la ci lii di tawféex. Actualité réew mi, politique Sénégal ni muy doxee, dinañ ci yaatal bu baax a baax, ndax am na xew-xew yu bëri yoo ci bëgg a yaatal. Acca, ci bunt bi la ñuy jaar, mu di seet. Ana Seydina Cissé nan lay seete ak ci lan ngay seete?
Waaw, xam-xamu seet mooy istiqaara rek, mooy listixaar. Mooy nit ki bëgg naa dugg ci mbir, mu laaj Yàlla ndax lii may dugg baax na wala baaxul. Loolu mooy istiqaara. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko jàngaloon, ne lépp lu ngeen dugg, tànn loo leen Yàlla, maanaam laaj leen Yàlla la ca baax ak li ci baaxul. Donte nag ci wàllu istiqaara am na istiqaar yu feeñ, am na yu nëbbu. Ñi koy weddi yëpp xëy na yegguñ ci baatin bi. Istiqaaru zahir bi lañ xam. Mooy seet bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale, ne kooku jullit bu nekk mën na ko defal boppam ak ci lépp lu muy mën a dugg. Mën na julli ñaar rakka, jàng Ixlaas ak Suratul Kafirun. Su paree mu ne: yow Yàlla, lii may dugg, yow yaa xam li ciy njëriñ ak li ciy lor, fanqal ma njëriñ yi. Bu fekkee baax na, indi ko, bu baaxut nga soppi ko, indil ma li baax. Loolu mooy listixaar bi nga xam ne sunna jàngale na ko, ñëpp am nañ ci accès. Waaye am na yeneen listixaar yi nga xam ne ci wàllu baatin la. Noonu la mel ci wàllu xam-xamu seet. Xam-xamu seet bëri na. Seet ci ndox am na, dégg nga, seet ci ay xeer sax am na, dégg nga, seet ci ay tomb ba am na. Waaye man seet yi, xeeti seet yooyu yëpp, am na yu bëri yu ma ci xam, yu ma ci jàng. Waaye seet bi nga xam ne moom la ma ñëpp xamee fii ci réew mi ak ci bitim réew mooy seetu ramlu. Waaw, seetu ramlu nga xam ne Yàlla moo ko jàngaloon yonent Yàlla Idrissa. Waaw, seet boobu man moom laa gën a wóolu ci seet yi nga xam ne moo am, ba tax na moom la ma nit ñi xamee, moom lay def. Bëri na ay yoon lool, waaye man yoon bi ma ciy jëfandikoo 10 buntul ak 6. Waaw, seet la boo xam ne dana wax nit ki lu passé, dana wax nit ki li muy lim tolloo, li muy dund actuellement. Waaye dana ko wax sax loo xam ne ñëwagul. Waaye dana wax sax nit ki loo xam ne yow mi koy seetal doo ko sañ a wax, ndax léeg-léeg mu dem la sax wax dem ci biir ramlu ba xamal la nit ki ñaata at la war a dund pour dee, wala mu xamal la nit ki su amee at sàngam li des ci dundam dootul wér, ay feebar jóg tëdd rek lay def. Yooyu yëpp seetu ramlu la koy xamle. Su nit waree sanc kër, dana la wax ndax kër gi yoonu jinne la wala yoonu jinne. Su ko sancee dana avancé wala du avancé. Barab bu ñu war a dëkk la wala bu ñu war a dëkk la. Bu dee barab bu liggéeykaay la, dana la wax ndax barab bu liggéeykaay bi baax na wala baaxul, wala su fekkee dañ ko yàq wala dañ fa def ay mbir, ramlu bi dana la ko wax. Ci gàttal daal, doomu aadama yëpp ak matière yi leen Yàlla bindee, mooy ñi Yàlla bind ci ndox, ñi Yàlla bind ci suuf, ñi Yàlla bind ci ngelaw, ñi Yàlla bind ci safara, képp ku ci toog sa kanam, Yàlla dana la xamal li nëbbu ci biddiwam ak ay mbiram ni mu tëddee.
Mu ngoog. Acca, foofu lañ doon tàmbalee, mu di ci mbiram seet ak Serigne Seydina Cissé, nga xam ne indi na ci leeral yu am solo. Ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañu seetlu, rawatina seetlu bu wër rek, moom bëri na ci ni muy seete. Acca, dama ñëw ci ñi nga xam ne bëgg nañoo falu, rawatina jamono yi ñu toll. Est-ce que am na nooy ñaane jëmale ko ci mbiram koo xam ne dafa bëgg a falu?
Waaw, ñaan pour falu mën naa am, te lu wér la ci xam-xam, te dañ koy def. Waaye nag yoonu xalwa moo ci gën a gaaw.
Xalwa.
Waaw, donte gàllaaj ñuy fale nit bëri na, am na yoo xam ne du xalwa. Waaye man ci sama côté man, yoon bu ñuy liggéey pour nit ki falu, xalwa moo ci gën a gaaw. Ça dépend nag ci ki ngay ñaanal ban saaru nit la. Parce que tey bu nit ñëwoon tey, par exemple élection maire yi di ñëw, ab maire ñëw na la: man damaa bëgg a falu. Benn, il faut nga xool ba xam ndax moom ku war a falu la wala ku warta falu la, parce que du ñëpp ñoo war a falu.
Ñun ni ñuy ñaanee ak ni ñuy liggéeyee doxaluñ comme sëriñ si yëpp ni ñuy doxalee. Li ñuy liggéey dañ ko teg ci yoon. Gannaaw boo xamee ne lépp lu ñuy def ñu ngi ci sóoraale Yàlla, waaye lépp lu ñuy def it ci xam-xam lañ koy teg. Am na ñu war a falu, am na ñoo xam ne waruñoo falu. Am na ñoo xam ne soo leen ñaanalee ñu falu, fekk falu gi gënul ci ñoom, yow da nga ci am responsabilité. Wala nga fal leen te ñañ jiite gënul ci ñoom. Maanaam waa ji gox bi mu falu waru faa falu. Léegi ëllëg problème bu mu fa indi wala tooxi doona bu mu fa def wala injustice bu mu indi ci kaw askan wi, yow mi ko ñaanaloon wala yow mi def liggéey sa kurus ba teg ko fa, da nga ci am responsabilité. Kon candidat bu mën a ñëw ci ñun, benn danañ xool ba xam ndax yow sa biddiw nguur nga ci wala amul, parce que du biddiw yëpp ñu am nguur. Loolu tant que sëriñ xamu ko, ci gàcce ngay dëkk rek.
Pour nga fal du yomb.
Déedéet, liggéey sëriñ demewul noonu. Parce que nit dana ñëw ci yow na la fal ma, xëy na bëgg xaalis rek nga ne ko bisimilah, te biddiwam Yàlla defu ci nguur, du ko war a falu. Affaire biddiw ak affaire tabia nag loolu bokkul ak ndogalu Yàlla. Yàlla moom yafaalu maa yashaa, mooy def lu ko neex. Mën na jël nit ki fal ko saa yu ko neexee sans benn condition. Mais ci wàllu xam-xam dafa am ñoo xam ne seen biddiw nguuran ci, am na ñoo xam ne seen biddiw du wàllu nguur. Munuñ même burul wàllu réew sax wala gox ak yu mel noonu, barab buñ nekk sax munuñ faa jiite. Ci place zahir yi rek mënuñ fa jiite. Waxuma la nag ku bëgg a jiite dooma tànk réew wala maire wala député gu mel noonu. Kon dèjà li ñuy njëkk a seet ci nit ki mooy ndax war na falu wala warta falu, wala buñ ko gemboon pour ñaanal ko ku war a dem la wala warta dem. Loolu la ñuy njëkk a xam ci wàllu ci consultation bi ñuy def.
Am na solo.
Léegi nag dooru dugg ci wàllum ñaan.
Jërëjëf.
Waaw, donc nit ñuy fale nag bëri na, bëri na ay façon.
Acca, laata ñuy génn foofu, ndax am naa lu ma ci bëgg a samp comme laaj. Présidentielle yi bokk na ci li nga xam ne moo ñu gën a ñor. Dégg naa la ci sa biir wax. Kon li nga xam ne yàggatut mu di présidentielle 2024, ñi nga xam ne dañuy xëccoo day candidat, ku la ci seet si woon mën nga koo fal.
Waaw, non, man du ma fal, Yàlla mooy fal. Waaye nag nit ñi Waaw, waaye nag xam-xam buy fal xam naa ko.
Jaare ko sa ñaan, sa
Yoon bu ñuy jaar ci wàllu asraar pour fal nit, xaatim bu ñuy dagg dugal nit ci baytu xutbu ba mu tiim ñëpp, xam-xam boobu am naa ko. Yaa ngi dégg? Bu dee ci wàllu garab am nañ ko, bu dee ci wàllu ñaan am nañ ko. Waaye nag Yàlla mooy fal. Mais ku ñu seet si daal, comme ni ma la ko waxee, il faut ñu xool ba xam ndax ki biddiwam nguuran ci wala nguur nekku ci. Léegi nag bu ñu seetee ba xam ne biddiwam nguuran ci, bu amee ñaan dana dem, parce que nit ki dana am wërsëg fekk ñaan la amul, wala nit ki dana yor biddiwu nguur fekk la ko teree falu ñàkk ñaan la. Surtout ci Afrique gi ñu nekk ak réew mi ñu nekk, Sénégal gi ñu nekk, Afrique gi ñu nekk, lu nit am wërsëg, lu nit biddiwam kawe kawe, bu amul ngemb du dem. Parce que da nga war a am dara sax, nit ñi këpp ko ci wàllu sëriñ, parce que dëkk bi ñun liggéeyante moo fi am, ñun xam nañ loolu. Dëkku sëriñ moo fi ne, dëkku mystique, dëkku fexelante. Donc ci wàllu fal bëri na. Xam nga nagu gétt, xam nga ko, nagu gétt.
Nagu gétt.
Soo demee ci géttu nag yi, da ngay gis nag yoo xam ne ñoom la ñu tuddee ay wékk, maanaam mooy nag yi mag yi nga xam ne ñooy jiite gétt gi.
Bu góor bi maanaam.
Waaw, ba nag bu góor bi nga xam ne ponkal la, bokk ci nag yi topp nekk ci kanam nag yeneen nag yi ci des topp seen gannaaw. Loolu ku ko indi mën nañ laa fal ci xam-xam.
Nga jaarale ko foofu.
Waaw, bu ci Yàlla àndee dañ ciy fal nit.
Tarkal la.
Te buñ la falee kenn du la mën a dëjit nag, wékk ngay doon, ku la mbëkk day dellu gannaaw. Parce que nit mën nga ko fal ba te du am kaaraange. Mais fal gu ànd ak kaaraange moo tax ñu wax fal. Da nga gis président bu falu boo xam ne ay problème rek lay gouverner, coow fii, coow guddi, stress, daanaka nguur gi sax du neex ci moom. Parce que waaw, parce que dafa falu te amut kaaraange.
Mu bokk.
Dégg nga gëlëm, xam nga boo seetee gëlëm, rab yi moo ci gën a njool, moo ci gën a gudd.
Waaw, gudd na de.
Boo xoolee gëlëm ci jegeñ bi, fi ñuy tuddee jegeñ bi mooy ci kaw fii, da ngay gis am na karaw gu nekk ci kaw. Am na gàllaaj gu ñu ciy defar. Nit ki soo ko takkalee, par exemple tey candidat yi taxaw tey pour jël mairie Dakar, ñi ne candidat yi nangami candidat lañ, am na ci gàllaaj goo xam ne boo ko defaree ak jegeñu gëlëm bu gëlëm boobu, ku ko ci takk yaay tim ñëpp. Maanaam yeneen candidat yi mënuñ fexe ba nekk sa kaw. Sa discours mooy gën a kawe discours yi, sa tur mooy gën a jóg ci kaw, yow la nit ñi di gis ka ñeneen ñi.
Waaye falu.
Ah waaw, pour loolu pour fal la. Ci fal la jëm di day fal. Moo tax ma wax la gàllaaj buy fal nit la. Parce que dafay yëkkati nit. Ku yëkkatiwu doo falu. Bu dee ay candidat ñooy xëccoo, ki féetee suuf man ta falu, ki féetee kaw mooy falu.
Kon leer.
Donc loolu mooy mbir mi. En tout cas xam-xam yi koy defee bëri na.
Macha Tarkalla.
Bu dee ci wàllu xalwa nag moo ci gën a gaaw.
Acca, kon ñoo bokk déggandoo ko, dégg ngeen fa mu daaneele ci lépp loo xam ne bokk na ci ñi nga xam ne bëgg nañoo falu. Bàyyi naa leen nag Serigne Seydina Cissé. Acca, damay ñëw ci mbiram bayre. Su ma nee bayre nag, bayre boo xam ne ni doo yem ci siiw kese, waaye boo xam ne dina ànd ak koom-koom nga mën di jëflanteeg ni ko gars yi di waxee.
Incha allahu taala, bayra nag lu am solo la ci doomu aadama. Ndax nit dafa war a am xorom. Nit dana taaru su ko fekk amul xorom. Nit dana am talent fekk amul bayra. Bu dee woykat la, kaset bu mu génn du jar. Bu dee jaaykat la, bu yeboo mu am boutique bi gën a mag, du gis client.
Kon daanaka nit dañ ko mooñaale ak bayra. Bayra moom ci loo mën a nekk da nga war a am bayra. Moo xam jigéen, moo xam góor, moo xam commerçant, moo xam ku yëngu ci lu mën a doon. Parce que bayre mooy mbindeef fi jublu la. Maanaam nit ñi bëgg la.
Sopp la.
Yaa sopp la. Nit ñi bu ñu la soppee duñ la lor, dañ lay jëriñ. Donc loolu mooy bayre. Da nga gis ku la bëggoon lor sax, bayra tax du la mën a lor. Ndax daf naan kii bëgg naa ko bëgg goo xam ne mënu ma ko, lim def neexu ma waaye mënu ma ko lor. Bayre mooy maye loolu. Bayre nag ay façon la. Bayre bukki am na, baaxut. Ñi koy def yëpp digalu ma leen ko, parce que bayre bukki mooy bayre bi nga xam ne sa tur dañ koy coow fu ne te doo am dara. Yaa ngi dégg? Maanaam bruit bi mooy ëpp résultat yi ngay am. Dañ naan diw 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 te lu amin Yàlla bi te lu bëri ci liñ lay tudd lu négatif lay doon. Da ngay gis sax ku def tooxi doonam yow ñi taqal la ci te sa yoon nekku ci. Fekk weex dunk ma loolu bayre bukki en général moo koy def. Bayre boo xam ne da nga am tur, dañ la fu ñu tuddee nit ñi dañ lay tudd, chaque jour ñu ngi lay revue de presse. Mais doo am dara te ci lu négatif lañ lay tudd. Loolu mooy bayre bukki. Mais gis nga ne gaynde am na bayre. Parce que gaynde yàpp rek lay lekk. Du lekk leneen lu dul yàpp. Waaye bayre bi dafa ànd ak personnalité. Kon gaynde ak bukki bokkuñu. Gaynde bayram bi yàpp lay lekk, mooy dafa ànd ak wërsëg, waaye dafa ànd ak personnalité. Kenn du ko tudd ci lu ñàkk fayda. Gaynde kenn du ko yeb. Te mooy buur wàll bi. Da nga gis sax ci société bi ku bëgg a nekk jantal wala nga bëgg a kañ sa bopp, da nga naan man lion la, gaynde la. Kon gaynde am na bayre. Yaa ngi dégg? Kon bayre bu positif dafa am, bayre bu négatif dafa am. Bayre man bi may liggéey, di nga am tur, kenn du la fàtte, kenn du la bàyyi ci gannaaw. Foo nekk yaay sa tur mooy nekk ci kaw, waaye lépp lu ñuy séddale kenn du la ci fàtte. Maanaam dafa ànd ak wërsëg. Lu ñuy séddale même bu dee benn la, yow da nga ci am sa xaaj. Yaa ngi dégg? Ba pare di nga am tur, ba pare nit ñi danañ la bëgg. Am na bayra boo xam ne soo ko sangoo, waxuma sax doomu aadama yi, même bàyyi mi sax bu ñu la gisee dañuy ñëw di fon sa yaram. Ndax dañ lay bëgg. Lu Yàlla bind daf lay bëgg.
Mu ngoog. Kon foofu leer na. Acca, yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen bayre bu sax sàpp, bàyyi naa leen ak Seydina Cissé. Yàlla am na loo xam ne may na ko ci. Dama ñëw ci mbiram musluwaay. Ndax jamono di léegi ku nekk war nga koo fàggandi.
Dëgg la.
Waaw, ndax moo ko laaj dafa nekk tëradi na. Lan nga ci mën comme ñaan?
Waaw, musluwaay moom maa ngi ci encouragé ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na ñëpp mucc. Yàlla na Yàlla musal ñëpp. Dañoo nekk ci zamaan, ci jamono boo xam ne gàllaaj lu ko waay fonkoon fonkal lu ko raw ci jamono bi ñu nekk. Parce que jamono bu lëndëm la. Jamono la boo xam ne seytaane def ci bëri doole. Jamono la boo xam ne nit ñi amatuñu yërmande, seen xol yi wow na. Te loolu ñun sëriñ si ñoo ci xam dara. Gis nga ñun ñu ngi wax taximaan yi ak journalistes yi, mais ñun ñoo réalité dëkk bi, ñun ñoo ko xam. Parce que man du benn Ñun ñoo xam réalité dëkk bi.
Maanaam yéen sëriñ si.
Ñun ñoo la mën a wax société bi lan la ñuy dund ak seen bopp yi lan moo ci nekk. Ndax nit dina ñëw ba ci yow na la diw sàngam de dama bëgg nga liggéey ko bu mu am wujj. Maanaam jabar ja fa nekk, moom rek na fa nekk. Nga gis ko ñëw na la dama bëgg nga tasal ma diw, sëyam na tas ndax mu mën maa takk, ndax tant que fasuwul diw du ma takk. Yaa ngi dégg? Da nga gis ku ñëw sukk sa kanam na la diw sàngam de poste bi mu nekk, tant que jëlewuñ ko fa man du ma falu. Dama bëgg nga liggéeyal ma ko ñu jëlee ko fa ndax ñi mën maa falu, ndax moo tax feeñu ma. Te gëmut Yàlla, ndax fàtte na ne Yàlla moo yor wërsëg. Kooku mën na nekk foofu continuer ci postom, moom Yàlla may ko sax lu ëpp lu mu ñaan lu pour Yàlla ubbi ko. Mu am sax lu ëpp lu kooku am. Mais xelam demul foofu. Mais xelu ni ñoo lëndëm, seen xol yi wow ba nga xam ne façon ñaan yooyu la ñuy demandé. Li ëpp ñun sëriñ si, ñi ci ragalul Yàlla nag dañ leen fay millions yu bëri ñi liggéey loolu. Mais ku ciy sóoraale Yàlla doo ko def. Man li may liggéey nii bëgg naa liggéey ba xëy dee te du ma ci def lu naqar Yàlla, insha Allahu taala. Donc kon musluwaay maa ngi ci ñaax ñëpp nañ ko ut. Gàllaaj lu ama am solo la ci jamono ji, ndax société bi ne sa liggéeyante daf fi xew. Sénégal yi liggéey rek lañ gëm. Bëri na koo gis ñi dàq ci place am dañ ko liggéey. Naturel. Bëri na divorce yu bëri ngi am ci dëkk bi, naturel, ay dëdd la moo fa am. Da ngay gis ko xam ne suur bu mu sëy se lañ ko defal benn cuuraay ci këram rek, jàmm keroog la fa jàmm ko jàmm. Dégg nga? Yooyu moo am ci dëkk bi. Da nga gis ñoo xam ne seen wërsëg sax li ñu am waroon nañ am lu ko ëpp. Mais dañ këpp seen wërsëg, dañ ko tëj. Moo tax fu ñu jublu du ñu am dara. Donc yu mel noonu comme am na te alquran ji Yàlla wàcce lu nekk mu ngi ci, wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un linnaas. Dégg nga, alquran ji Yàlla daf ko wàcce ngir mu nekk saafara jëm ci mbindeef yi. Naam, dañ koy jàng di ci gis li Yàlla digle ak li mu tere ñu koy moytu. Waaye tim aaye boo ci gis am na lu muy saafara ci doomu aadama. Donc kon na nit ñi ut musluwaay, am na ay gàllaaj yu baax yuñ fiy liggéey. Yenn yi ndomb la, am na yoo xam ne sax ci jaaru nga koy dugal, yoo xam ne boo ko xasee takk kenn du la mën a liggéey. Maanaam belande ngay nekk, kenn du mën ci yow dara. Am na yoo xam ne boo ko sangoo Kenn du man ci yow dara ci wàllu liggéey. Bu fekkoon liggéey nekk sa yaram tamit dina toj. Am na sax yu ñuy jëf, yu ñuy liggéey yoo xam ne boo ko utiliser, non seulement liggéey bu ne sa yaram dina dëñ, mais ka defoon liggéey bi, liggéey bi day dem ci moom. Dégg nga? Kon gàllaaju musluwaay na ci ñëpp jublu vraiment, ndax lu am solo la. Ñu ngi ciy liggéey nag xeetu musluwaay yu nekk.
Am na solo. Jërëjëf Serigne Seydina Cissé ci ponk yooyu nga xam ne ci lañ desoon boobaak léegi di yaatal. Acca, xam-xam feeñ na fa. Fi may ñëw nag ci mbiram feebar laay ñëw, dama fay jël lu tollook ñeenti ponk. Feebaru ngóora di néew kàttan, hémorroïde, siti ak lii di diabète, dafa sonal nit ñi.
Waaw, ngóora moom maa ngi ciy defar, maa ngi ci liggéey actuellement garab gu ama am solo goo xam ne mu ngi tudd ndimbal ci néegu sëy. Ndimbal ci néegu sëy. Ndax dëkk bi moom fi mu toll nii wàllu feebaru góor dafa jéggi dayoo ci dëkk bi. Ndax chaque jour bu la 10 nit wooyee, daanaka juróom-ñaar yëpp loolu lañ lay wax. Ñenn ñi ay mag la, ñenn ñi ay jeunes lañ. Donc kii nag éjaculation précoce mooy néew doole ci wàllu sëy. Yi koy indi bëri na. Stress dana ko def. Dëkk bi léegi dafa bëri stress. Ndax di nga gis góor ñoo xam ne problème mu gaz wala courant lay am, wala problème mu dépense. Loolu moo leen jàpp. Te sëy psychologique la, sëy ci bopp la. Sëy xel a koy def, du doole moo koy def, mais psychologie la. Kon boo stressé doo ko man. Donc léeg-léeg itam rab daf koy def. Am na ñoo xam ne seen néew kàttan ci wàllu sëy, rab moo leen ko def. Ngelaw rab moo dugg ci seen awra. Bu ñu demee ba war a jaxasoo seen sëy, leneen day ñëw ci seen xel. Sëy sax dootuñu am envie pour dem ci sëy. Wala seen awra ni mu war a dëgëree du ko dëgëree. Am na ñoo xam ne seen néew kàttan, seen awra day jóg mais dëgërut. Dégg nga? Am na ñoo xam ne seen awra dëgër na, dina jóg waaye duñ fa yàgg. Yii yëpp xeetu néew kàttan la. Bu ci nekk nag garabam mu ngi fi. Boo xam ne bu ko nit ki bu defee traitement bi 2 semaine rek, bu dee feebar bu nekk ci moom la, dina dëñ. Bu dee amul feebar moom, garabu góor gi may liggéey, ku ko jël 3 fan, di nga yëg ne yaa ngi jël garabu góor. Parce que di nga toog di yëg sa bopp sax fekk jigéen yëgu la. Donc loolu ñu ngi koy liggéey. Bu dee ci wàllu jabet, garabu jabet yi ñu ngi fi. Am nañ fi garab yoo xam ne bu dee jabet buy yéeg la, am nañ garab yu koy wàcce. Donc bu dee buy wàcc bi lay, am nañ garab boo xam ne moo koy faj ba nga xam ne day nekk normal. Dégg nga, garab bu baax la ci wàllu jabet ci traditionnel. Garab yi ñuy liggéey yëpp nag traditionnel la, maanaam ay plante la. Bu dee wàllu infection yi nga xam ne jigéen ñi dañ koy def, loolu soccet moo koy indi, te bëri na ci jigéen ñi ñu koy jàmbatal. Donc soccet dafa naa xam nga ko.
Déedéet, mooy lan?
Ci kanamu jigéen lay nekk. Defe naa su ma la soccet ñu bëri danañ ko xam, jigéen mag ñi ñoo ko gën a xam nag, mais ñun infection lañ xam ci tubaab. Mais infection yu bëri ngay gis, donte nag infection yi bëri nañu koy waral. Ñu ci bëri, parce que xam nga jamono ji dafa yàqu ak xeeti sëy yi am ak xeeti, dégg nga, ni ñuy jëfandikoo sexe jamono bi ak nañ ko daan utiliser bu njëkk du benn. Ndax loxo yi ngay gis, soo gisee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñu digal ñiy dagg suñu wey loxo wala ñi koy nettoyer bañ mu tilim, parce que dafay am microbe. Am na ci jigéen ñu bëri seen jëkkër yi jël seen loxo di ko dugal ci seen awra te mu am microbe, moo leen indil infection. Yaa ngi dégg? Am na ci ñoo xam ne yenn yi ñuy dof ci seen awra pour du ci ut plaisir seen jëkkër. Yaa ngi dégg? Yaa ma gën a xam yu bëri yi nga xam ne jigéen ñaa ngi koy utiliser di ko jël di ko def ci seen awra, yu ci bëri moo leen ko indil. Dégg nga? Am na ci yoo xam ne nag soccet lay doon. Soccet nag des fois jigéen ñu bëri dañ koy judduwaale. Dafay métti lool lool lool, dafay nekk ci kanamu jigéen gi. Léeg-léeg dafay sol deret ba ci yàgg mu toj. Comme genre hémorroïde la, mais bokkul ak hémorroïde. Moo hémorroïde nag soriwantul. Donc ci kanamu jigéen ñi léegi, jigéen ñi ko yor en général da nga leen di yërëm, dañuy sëy ba sonn mais bànneex duñ ko am. Dañuy gaaw a sonn ci sëy. Léeg-léeg sax ñoom seen xel du nekk ci sëy, fekk soccet boobu ak infection boobu nekk ci seen awra moo leen koy def. Yooyu nag dama ci am man garab wolof yu baax yoo xam ne da koy faj. Donc jigéen bu ko am, bu ko utiliser rek, moo xam kii sëy muy nàcc wala kuy sëy muy métti, yooyu yëpp am nañ garab yoo xam ne da koy traité ba mu wér ci kàttanu Yàlla.
Siti bi nag?
Waaw, siti moom ñëpp xamee nañ ko, ndoxum siti. Moom bëri na lool ci jamono. Donc boo ko amee, sa yaram day faral di tàng lu bëri. Donc day xesan sa yaram, toujours day xes, surtout boo sango da ngay gis sa yaram di xesan, say tànk, sa ndëggu tànk yi day faral di tàng di ñaq. Loolu yëpp ci mandarga siti la bokk. Siti nag dafay am bu feeñ, mooy ñi nga gis muy def picc si kaw di génn wala muy xub. Bu léeg-léeg nga gis si jigéen ñoo xam ne sax daf leen di indil problème mu karaw, duñ mën am karaw. Donc wala mu des si biir di tàng sa yaram. Bu mu ci mën a doon rek, ñaari yëpp traitement yi am na ci wàllu siti. Siti nag moom mooy ndeyi feebar yi. Dégg, feebar la boo xam ne dañ koy doonante ndax feebaru deret la. Hémorroïde moom itam su nga xam ne 10 nit ñoo gis ñuy dox ñi di dem, parce que juróom-ñaar yëpp am nañ hémorroïde. Moom des fois yàpp bu duuf moo koy gën a yokk ak pat. Ñu ko yore moom maa ngi leen di dénk ji moytu mel noonu. Bu dee ndoxum siti la moom, ku ko yor nga moytu wàllum utiliser sow lu bëri, yaabooy moom da nga koy bàyyi. Yaa ngi dégg? Ñaar yooyu yëpp, bu dee hémorroïde bi la, Externe ak interne bi yëpp, garab yaa ngi fi, dañ koy faj. Bu dee ndoxum siiti bi, c'est la même chose.
Jërëjëf. Acca, kon jàmbat lii di feebar jeex na, ndax Serigne Seydina Cissé am na loo xam ne Yàlla dénk na ko ci. Woote leen ci numéro yi ñu ngi noonu di daw ci suufu barre d'écran bi. Acca, damay ñëw fi ñuy jeexale, bokk na ci mbiram kujje langue politique bi ak ni muy doxee ci biir réew mi. Lan nga ñu ci mën a wax comme yaatal?
Waaw, langue politique gi ci Sénégal actuellement xumb na lool vraiment, te tension bi am na ci doole. Li ko indi nag ñaar la. Dafa am enjeu yoo xam ne dafa dugg ci élection, surtout locale yi nga xam ne fi lañ jëm 2021, moo yokk tension bi gën a am. Daanaka Sénégal boo seetee, violence psychologique moom la Sénégal yëpp di dund actuellement. Violence psychologique. Violence psychologique mooy chaque jour soo xëyee yaa ngi jàpp ne war nañ mën a dal sa kaw. Chaque jour su ma génnee dana am ko dal sa wala chaque suba dina am lu xew ci dëkk bi. Wala weer sàngam dina am lu xew. Loolu nag ñaar kese pour ma tënk waxtaan bi, ñaar a ko indi actuellement.
Lan ak lan?
Candidature premier président Macky Sall 2024, bu ñuy lam-laamee dana am wala du am. Ak diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Gis nga problème mu Sénégal, ku la wax leneen lu dul lii waxu la dara. Ñaar yi mooy problème mu Sénégal actuellement. Xaw ma nag ku koy saafara. Bu dee bu président Macky Sall bi, man jàppoon naa ne waroon na sant Yàlla, am grandeur, ndax 16 millions sénégalais Yàlla tànn la ci yow président Macky Sall. Gënoo jàng nit ñi, gënoo leen rafet, gënoo leen askan. Du dara loo gën sénégalais yi. Yàlla na la ci seppit def la président de la République. Nga jiite ay xutbu zamaan, jiite xalif généraux ci réew mi, jiite borom xam-xam yeeg ñëpp. Yàlla may la nga falu faluwaat am ñaari mandat. Te ni nga bi ngay avant ngay jot nguur ci jot bu sedd nga ko jot, ndax président Macky Sall bokk na ci ñi Yàlla teralee li Ablaye Wade daj daju ko. Ablaye Wade 25 opposition la nekk, ñi koy tëj di génne di muy di dàqwante di ko sànni ay garanaata lu ne. Macky Sall lu yëpp dal ko. Kon jàppoon naa ne président Macky Sall jàmm jim jëlee réew mi waroon na ko de waroon naa delloowaat réew mi ci jàmm ju sedd guy, ba Sénégal yi duñ jooy, Sénégal yi duñu dee, duñu am benn problème. Maanaam na am grandeur taxaw ne man def ma ñaaru mandat, ñaaral ñetteelu mandat, parce que moom moo woote référendum, bind lu constitution boo xam ne moom moo joxe ndigal ñi bind ko, mu bind ci biir constitution bi ne kenn amutul droit def ñaari mandat, lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo. Moo ko bind, moo santaane ñu bind ko. Kon defe naa ne pour coow li fay, pour stress bi nit ñi nekkee, violence psychologique, parce que violence psychologique mooy ñëpp a ngi xalaat fii ak 2024 ay nit danañ dee ci troisième mandat. Yaa ngi may bàyyi xel bu baax. Sénégalais boo gis bu la ko waxee bu la waxul, troisième mandat mu ngi koy nelawaale. Loolu àq la. Waxal lu mu clair. Maa ngi dégg ne mu ngi wax ne su ko waxee am na ñu ànd ak moom du ñu liggéey nangam ak nangam. Loolu ay waxi caaxaan la. Ku liggéeyul nga dàq ko, indi keneen ku mën a liggéey. Bi ci des mooy diggante moom Ousmane Sonko. Du ma wax sax dossier ay Adji Sarr parce que problème mu Ousmane Sonko du Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Macky Sall la, président Macky Sall la ak Ousmane Sonko. Foofu la problème bi nekk. Parce que dossier boobu nekkatul ci affaire ay viol ak nangam. Dossier politique la. Te PV yi nga xam ne gendarmerie génne na ko te Sénégal yëpp am ci accès, yow nga gis ko, man ma gis ko, keneen gis ko. Tey Sénégal yi boo leen jëlee, bu dee 100 Sénégalais, 90 yëpp dañoo gëm ne tappale moo ne ci dossier boobu. Te comme dugal nañ ko ci politique, te ñëpp gis nañ justice bi ni muy doxee ci réew mi, ñëpp a ngi wax ku mu am ndey ak ku mu amul ndey. Tey man gëw ma mukk ne dossier boobu danañ dem ci yoon, ñi ne Ousmane Sonko am na ndam, ñi seetal ko ne moo am ndam, tàccu ko. Man gëw ma loolu, man bokkuma ci ñu ko gëm. Parce que politiquement ñim seq, ñim jàkkaarloo ak complot bi ñuy wax ne am na ci, bu dee dëgg la, ña doon def loolu xalaatuñu yëgati Ousmane Sonko ne ko am dëgg. Parce que politiquement baaxul ci ñoom. Parce que dossier bi dafa dugg ci politique. Defe naa li may wax ñu bëri danañ comprendre fi may waxee. Kon lan moo ci solution?
Lan la?
Médiation. Kilifa diine yi ci réew mi, maa ngi leen di ñaan ñi bàyyi di wax ak Macky Sall ci suuf. Président Macky Sall du ku ñuy waxal ci ay téléphone. Politicien ragalut waxu suuf, waxu kaw la ragal.
Nga ne kilifa diine nañu bàyyi.
Ci suuf wax ak moom publiquement, parce que wax nañu moom ci suuf déggu leen. Événement mars yi, est-ce que bu Macky Sall déggoon waxu kilifa yi doon wax ak moom ci suuf, li xew 14 bakkan yi dee danañ dee? Konoon ñi dee duñu dee, ñi blessé duñu blessé. Milliards yi fi yàqu ci réew mi duñ fi yàqu. Ci dossier boo xam ne ñëpp a ngi naan jaru ko. Kon kilifa yi nañ bàyyi di wax ak moom ci suuf, nañ def ni maam Abdou Aziz Dabakh daan def. Dabakh da daan woo média bi yëpp ñu ñëw toog. Mu jàkkaarloog assemblée bi na leen arrête, dóor ci tabal ci. Yéen a ngi wate loi boo xam ne da ngeen ko wate ëllëg ci kanam Yàlla. Wax ba daanu ñi dellu gannaaw. Yaa ngi dégg? Mu jàkkaarloog Abdou Diouf na ko Abdou Diouf arrête. Injustice bi ci réew mi nangam, même bu ñuy bëggee jàll ci télévision loo xam ne day yàq société bi sax, day génn def déclaration. Politiciens yi loolu lañ xam. Mais koo ci waxal ci suuf day génn dem defi li ko arrangé.
Kon ñoom kilifa yi nañu def médiation ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall, président Macky Sall.
Am nga yaakaar ba doguma la, nga baal ma, am nga yaakaar ci Ousmane Sonko 2024?
Waaw, am naa ci yaakaar parce que.
Ndax jamono ju léegi xool ne muy doxee metti na.
Waaw, métti na, am naa ci yaakaar parce que Ousmane Sonko ku am avenir la. Gis naa ne am na xam-xam. Gis naa ne am na fit. Gis naa ne patriote la, bëgg na réew.
Jàmm ak salaam ba bés ba.
Ah.
Ma ne diggante bi jàmm ak salaam ba bés ba.
Waaw, non, médiation bi ma lay wax nii moo mën a tax jàmm am fii ak 2024, su fekkee kilifa yi diine yi ci, waxuma nag politiciens yi, parce que politiciens yi ñoom Sénégal gi dee ba jeex ngir ñi atteindre seen objectif jaral na leen ko ñoom. Man ñooñu waxuma leen parce que ci intérêt la ñuy dox. Mais kilifa diine yi nga xam ne ñoo jaboote réew mi yépp, ku jàq ci ñoom ngay daw dem. Dama ne nañu def médiation ci diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Dossier yii ñi layam layam yi nga xam ne moo indi pression ci dëkk bi, ñu jël ko gas ko suul ko, jàll ci leneen. Su ko defee président Macky Sall bàyyi Ousmane Sonko mu opposé wul normal. Ndax nguur ci loxo Yàlla ne Ousmane Sonko bu war a falu du falu. Mais bu ko Yàlla ne dana falu, bu président Macky Sall rayoon réew mi yëpp ba ñëpp dee, président Ousmane Sonko dana nekk président. Kon jaru ko. Yaa ngi dégg? Kon nañu def médiation, loolu mooy tax fii ak 2024 jàmm moom. Su dul loolu ay bakkan yu bëri, deret yu bëri dana tuuru ci réew mi, te loolu jaru ko. On est ensemble, ñun ñoo bokk ci suñ Sénégal. Benn président du fi toog à vie. Ku fi toog bu sa ayee jeexee da ngay dem. Président Macky Sall bu wàccee ñi tàcc ko, bu dee am na grandeur bañ a poser troisième candidature, organiser élection yi jaar yoon. Malgré failles yi am ci nguuram yépp ak ñenn ñi ànd ak moom, dañ koy tàcc.
Est-ce que gëm nga ne mën naa falu moom troisième mandat bi?
Non, troisième mandat, bépp président bu ko posé ci Afrique fii ñu toll, doo ci am ndam. Parce que man nga dem forcer sax gagné. Gis nga kaaw Condé, Alassane Condé. Nu mu tudd, président Guinée bi nu mu tudd? Alpha Condé.
Waaw.
Man nga forcer nga jàll. Mais doo gouverner. Gis nga dëkk bi instant bi manque de confiance bi am ci diggante population bi ak état bi, nguur gi. Gis nga maanaam haine bi am ci diggante peuple bi ak gouvernement Sénégal. Ak dëkk bi ni mu bëree coow. Président Macky Sall léegi bu waree dem sax Touba danaan xalif bi waxal nit ñi buñ ma yokku. Kooku nga defee ne bu forcé troisième candidat dina gouverner Sénégal? Du ko gouverner. Man nga forcé nga falu, mais doo gouverner. Donc kon ala kulli xaal, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal. Yàlla na Yàlla yëkkati Sénégal.
Amiin, amiin.
Te maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm yéen tim, di gërëm ñi ñu doon seetaan yëpp ci réew mi ak ci bitim réew yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.